Ëppale nañ déjà 45 ans jëm kaw, góor muy jigéen. Ma bëggoon ku ko ci dégg rek na nga ko wax sa morom, ndax ñu mën a sauver Njaayeen gépp. Dañ doon waxtaan ak benn docteur cardiologue, moom mooy docteur Thiam, doom la ci Thiam Gaynde fii à Kaolack, moom moo nekk ci hôpital bi. Mu ñëw mu ne da ngay taseeg nit léegi ci suba sa nga ñëw à la même heure, ñu ne la waa ji dee na biig. Nga ñëw kenn ne man ak moom pourtant ñun waxtaan nañ ci timis, man gis naa ko, ñu ne la dee na. Lan mooy indi loolu? Mu ne boo yeewoo si guddi gi, da ngay foog ne yow yaa ngi nekk en forme, mën nga gaaw bërët jóg dem sa yoon, def li ngay def, soit pour dem sawi wala pour nga ñëw pour xoolaat kër gi, seet bunt yi tëjuwul ak yooyu, wala nga dem di yee benn xale boo xam ne bi sawkatu lal la. Loolu yëpp nee na boo koy def dafa am ñi 3 minutes et demie yoo xam ne da nga ko war a réserver sa bopp pour sa cerveau bi, sang bi mun koo arroser. Boo tëddee di nelaw, nee na sa cerveau bi, sang bi dootu fa mën a dugg normalement, du ko arroser bu baax. Déglu leen de. Léegi mu ne bu fekkee yeewu nga xool saf nga saw wala bëgg ngaa jóg pour dem ci seet vérifier kër gi, wala dégg nga dara ci biir kër gi, wala bëgg nga yee benn xale, tëddal nga xuppi xippi say bët xool, nga def ko une minute et demie, nga jóg nga toog ci kaw lal bi. Boo toogee nga toog foofu une minute la, nga jël say tànk nga wàccee ko ci suuf, teg leen ci suuf, mais yaa ngi toog ci lal bi ba tey. Boobu nag une minute la moom it, fekk na léegi cerveau bi arrosé wu na. Léegi su boobaa mën ngaa jóg, mais boo ne bërët jóg rek problème day am. Kon nañ ko partagé, ñu waxal ko ñëpp. 3 minutes la. Ku ko ci comprendre wul, dégluwaatal kii bi rek nga wax ko sa morom. À partir de 45 ans jëm kaw, en général ñoon lay dal. Gis naa ko démb, fii la nekkoon, fii la jaar, wax naa ak moom téléphone, ana mu dee na. Sang bi moo dul yéeg ci kaw cerveau bi. Jërë ngeen jëf.